Cheikh Tidiane Ndiaye, président comité d'entreprise des marchés.
Voilà, donc corona bi moom yegg si na, liñ si doon wax yëpp wax nañ ko si, te mbir maa ngi dox di wéy, mais marché bi itam am na ay mesures yu ñu si jëloon, am na itam yu nga xam ni jot nañ ko yolomal ak yooyu. Lan nga xalaat ci mbir mi?
Waaw Gabriel, comme ni nga ko waxee rek, corona bi bi mu ñëwee, dañu jëloon marché bi di ko tëj 5 heures. Yàlla dogal président Macky Sall jëlaat xalaat ni nanu yokkal commerçant yi heure yi nu war tijji région bu nekk. Kooku nag suñu gouverneur de la région, ñun amee nañ ko cant ak ngërëm, ndax bi loolu xewee ñu doon tëj 5 heures, dafa ñu yokkal 2 heures de temps si daf ñu yokkal 2 heures de temps si heure bi nu daawoon di tëj. Ñu doon tëj 5 heures, léegi ñuy tëj 7 heures. Moom ak préfet ak commissaire central, wax dëgg Yàlla amee nañ leen ngërëm bu baax a baax. Mu xam nañ fu mu commencé, mais xamuñu fu muy yem. Comme nag corona, Yàlla dafa dogal président ni gan la gu naq di dëkkal, ndax moom dafa gane si te ni du dem. Kon ñun dañuy fexe ni ko kër docteur waxee, ñu continuer respecter mesures yi, takk suñuy masque, raxasu suñuy saabu ak suñu ay gel main. Ñii ñëw marché, ñu jàppal ñoom si loolu, kenn ku nekk ñu wax la li nga xam ni mooy ngëneel. Di ñaan Yàlla corona jóge fi si jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm.
Ngeen di ñaan corona jóge fii, donc ngeen di ñaan itam nu ngeen mën a nekk ba toogaay bi rafet ak Auchan. Alors Auchan nag nar a ñëw Ndar nag.
Ñoom ñëw nañ fi, ñu discuter ak ñoom ak autorité dëkk bi. Bi ñu waxtaanee bu njëkk, réserve bi commerçant yi defoon, ñun boobu rek la ñu dolliwaat. Bañu ñu Auchan ñëw Saint-Louis, ndax ñun ñi ñëpp dañu immigré ji woon, nekk Italie, nekk France, nekk Allemagne, di ay doomu Sénégal nekk di liggéey ba Yàlla jox ñu as tuut, ñuy ñëw installé suñu réew, fas yéene liggéey. Waa Auchan tamit seen dëkk xëy na tey naqadina, ndax li ma leen koy waxee, tubaab yi fii lañ jëm si Afrique. Comme seen dëkk naqadina ba ñoom ñu jógaat ñëw di immigré si Afrique, ñun suñuy njiitu réew nan ñu bàyyi xel. Bàyyi xel bi mooy lan? Ñun bàyyi ñu Auchan ñëw Saint-Louis, mais dañu wax ni fi mu ko bëgg, fi mu bëgg implanté wu si kër xolu dëkk bi, bu fa nekkee ak li doon xew, embouteillage bi ni mu doon amee, fu mu doon amee juróom, tey 20 moo fay am. Ñu wax ni nous sommes pas contre Auchan pour mu ñëw Saint-Louis. Dañu wax ni Auchan ñoo ngi koy souhaiter bienvenue ici à Saint-Louis, mais ñoo ngi doon souhaiter mu dem si entrée Saint-Louis bi, fu mel na entre commune Méridien, en face Méridien, lotissement bu mag am na foofu, mën na fa am surface bu mu bëgg pour def tabax lu mu bëgg tabax, wala mu dem Ngallèle, ndax sër kër labbe bi ko jox foofu, ñoom am nañu espace si yoonu école santé bi bu ëpp fii. Kon man su fekkoon man dama bokk si ay dirigeants wu Auchan, ni ma xamee commerce Saint-Louis, ñëw Auchan soxla jaay dëgg-dëgg, foofu la leen di kari. Mais nag su ko deful it, bu fekkee damm nañ suñu loxo ba def ko fii, ñun commerçant wu Saint-Louis bi loolu xewee rek def nañu réunion d'urgence, ñoo ngi préparé suñuy dossier. Amoon nañu suuf bi sax naam, li des tey mooy président da jàppale lu war 500 personnes ñoo ngi nekk ci marché bi, ñëpp di ay jeunes, kenn ku nekk ñoo ngi fexe tey nu ñu defee benn société lu day na. Su fekkee dem na mënul ñàkk, ñun daanu fexe loolu Auchan def, daan def bu ko raw, man nanu ko.
Ah bon, yéen a ngi ci.
Ñoo ngi si. Bu ñu amee jàppale tuuti, daanu ko def ba nit ñi xam ni lu Auchan jaay fii mën nañ jaay lu mel na moom. Mais ñun ñoo ngi koy yóbbu si entre Saint-Louis, ñaari diggante yi daal fu nu ñoo ngi ñaan ku mel na maire de la commune Gandon muy Khoudia Mbaye na bàyyi xel commerçant wu Saint-Louis. Ñoo ngi jëm si moom di ko wutloo suuf bu ak nun ko man amee. Bëgg nañ te bëgguñu ko def lu ndaw, parce que doon def benn bloc bu nga xam ni mat na 40 personnes, kenn ku ne au moins nee noonu na fexe joxe benn 5 millions wala 6 millions. Suñu ko boolee, suñu amee suñu 200 millions, daan def foofu loo xam ne lu Auchan def fii daañu ko def si kàttanu Yàlla.
Yéen kon yéen a ngi pare pour mën a diranteeg mbagg ak Auchan.
Non, ñun Auchan war na naar si buuxante, ndax ñun commerce suñu juddu fekk suñu ndey suñu baay, ñoom ñu retraité bàyyi ñu ak mbir mi, te ñun ñu immigré ji woon si dëkku waa Auchan, France, Italie, Allemagne, fépp def nañu ko. Léegi ñoom su fekkee seen dëkk amatuñu Koom-koom ba war daw si ñëw Afrique immigré ji, suñu ñëwee duñ leen xatal de, mais bëgg nañu fu nu defee benn ñu def fa ñaar. Ñuy wax ni ñun commerçant wu jeune Saint-Louis, su fekkee ba ñu Auchan ñëw Saint-Louis, mais dañu wax na dem si entrée Saint-Louis, te loolu mooy ngëneel si dëkk bi. Ndax soo gisee président Macky Sall génnee Dakar yóbbu ko Diamniadio, embouteillage boobu su doon bu njëkk ñi doon tabax, bu doon def nañu xalaat bi président Macky Sall am bi ñuy tabax building yi Dakar, ñu yóbboon ko fu mel ne Diamniadio, ñëw ba Thiès ba Tivaouane, kon tey embouteillage du am biir Dakar ba ñuy génnee capital di naan dañuy yóbbu ministère yi Diamniadio. Ñun Saint-Louis, li ñu xalaat ba suñu ay doom, suñu ay sët, dañu bëgg bu ñu ñëwee ñu defal leen lu moderne. Moderne mooy Auchan. Jàpp naa ni ñoom dañu juum, amuñu conseil, parce que xaalis bi ñu yor entre Saint-Louis, àll bi ni mu yaatoo, boo demee boori université ñu mën fa am àll boo xam ne dañuy tabax lu leen neex. Te Saint-Louis léegi ñëpp ñoo véhiculé, kenn kuy xëy kuy wàcc yaa ngi, ñi si ëpp bokk ñoo ngi seen ay oto. Fu Auchan nekk daan fa fekk jënd fa suñu amee lu ñu soxla. Kon lan lay ñëw di xëccoo si biir marché bi di créer embouteillage? Avenue Général de Gaulle, boo jógee buntu police balaa nga yéeg pont bi daa def 30 minutes si li fi nekkoon. Bu Auchan ñëwee dolleeku si, ODK ñëw dolleeku si, kon lan lay nuru? Kon dama yaakaar ni sunu directeur service technique yi su xaw ma dañu seen xalaat dañ leen ko bàyyi wala déet, mais ñoom waruñu woon nangu loolu. Li may wax nag mooy maire Gandon muy Adja Khoudia Mbaye, ñun commerçant wu Saint-Louis na jàpp ni ñu ci njabootam la ñu bokk. Am nañu xalaatu su def société bu mag, parce que léegi kenn mënul dara, il faut que nga booloo pour def dara. Di wax Khoudia, madame la maire Khoudia Mbaye, li nu koy ñaan, xam na ban pexe lay def ba ñu am suuf, mais pare nañu ñun pour associer suñu doole. Kenn ku ne bu dee ah da ngay am sa 6 millions wala sa 10 millions, mat nañu 40 personnes. Su fekkee banque moo ñuy cautionné, xayrun. Su dee président moo ñuy dimbale, président de la République la ñuy wax, moom ak Adja Marème Faye Sall, su dee ñoom ñoo ñuy cautionné, ñu am fonds bu am doole pour def loolu, ñun pare nañu balaa Auchan di ubbi, ñun ñu ubbi foofu. Te lépp lu Auchan di jaay mën nañ ko, parce que ñun xam nañ système bi. Su dee wàllu légumes, fruits, lépp lu Auchan di jaay ñun mën nañ ko bay si Ndar, parce que Ndar, Saint-Louis, Yàlla moo ko defal loolu. Mën nañ ko bay, conditionné que di ko fa jaay. Mais problème bu njëkk moo doon espace moo amul woon. Mais su fekkente ni si leneen, bu dee ceeb, bu dee suukar, lu mu mën doon, moyens yi Auchan am, suñ ñu ko defalee ñu def lu raw li Auchan def, te bénéfice du génn Ndar. Te ma lay tegaatal benn ni la 500 personnes yoo la lu ko ëpp, kenn ku nekk yaa ngi doon jéem di fay say impôt si ni nga ko yaakaar. Jàpp naa ni, ndax du ma inspecteur impôt et domaine, mais jàpp naa ni commerçant yi lu bare bare ñi si ëpp boog ñoo ngi jéem sarto ak buur si loolu. Ku si liggéey ba at mi jeex, amul Ndar néew na nga dégg ñu naan dañu tëj marché ba ndax fayuñu taxe wala nangam. Kenn ku nekk la nga warloog buur bareeg néew daa si jéem sa kemtalay kàttan yóbbu ko. Kon su loolu day am bopp ba léegi ba dara dul dara, ñun ñu nekk ba Ndar tey Yàlla génne fi pétrole ak gaz, tubaab muy français yi di allemand yi di américains yi, kenn ku nekk bëgg ñëw Ndar. Doomu Ndar yi ñoom it bëgg gis seen bopp si loolu. Waxuñu nan ñu may ñu denc wala dara, mais ni ñuy jàppalee Auchan nan ñu ko jàppalee. Jàppale bi mooy lan? Soo demee Italie tey, gouvernement chinois am na si benn via bu naan via Paolo Sarpi. Gouvernement chinois, Chine moo leen di yónnee ay 200 millions par personne. Kenn ku nekk loo bëgg def magasin booy jënd conteneur, booy chargé si port bi, looy fay douane, gouvernement Chine moo leen koy yónnee. Kon ñun li ñuy ñaan suñu président de la République, moom ak soxnoom mi nga xam ne doomu Ndar la, ak suñu jaraafu dëkk ak yeneen autorités yi, nan ñuy jàppale si espace bi. Déjà ñun kenn ku ne am na lu mu am, xëy na suñu boolee dafay gën bare, mais kenn ku ne amoon na xalaatu am nga sa ñaari terrain si kaw tëli bi wala dara, la nga fa xalaat mooy def lu mel ni Auchan def. Mais suñu amee tey Kilifa réew mi jàppale nu si fond boo xamante ni dañ ko booleeg li ñu am, ndax waxuñu dañu toog rek ni yàcc ni yasar, amuñu dara. Am na lu ñu am, duñu bëgg loolu ñu am. Président daa geesuñu si fond bu am doole. Waxuñu boole ñoog banque boo xam ne daf ñuy lebal tey 3 weer mu ni ñëw leen fay. Waxuñu, dañ bëgg mu jàppaleen si fond bi nga xam ni noonu laa gisee yeneen dëkk yi di ko jàppale seen doomu réew. Defal ñu fond boo xam au moins dañuy mën liggéey à long terme pour mën rembourser banque bi wala rembourser état, am suñu jàmm ak suñu salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.